Bismillah, barki borom Tuuba.
Bépp biddaa, ni ko imaam bi waxe léegi ci texte bi, ak réer la. Bépp biddaa rek ak réer la ci diine. Diine lislaam ji amut lu ñuy tudde biddaa bu rafet, munu cee am, munu cee am, ndax biddaa mooy luñ dolli ci diine ji lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul moo ki saxaabaam. Loolu mënut a rafet waay.
Kon dañuy def sixième épisode docteur Lee ci lii mu wax ne bidaa bu rafet amut ci diine, te saxaaba yi saxal ko, alxuraan saxal ko, yonent bi wax ne képp ku sos ci diine ji lu rafet, Yàlla dina la ci jox ab yool ak ku la ca topp. Ku fi sos lu bon tamit, Yàlla dina la fay bàkkaar ak bàkkaaru ku la ca topp. Kon dañuy dem ci alxuraan xool loola ak ci xadis yi. Maa ngi nii ci Sahihu Buxaari, boo ca demee xadis 2010, mu ne: wa an ibni Shihabin an Urwata ibni Zubayri an Abdirahman ibni Abdil Xaari annahu qaala, moom Abdirahman mi nee na: xarajtu ma Umar ibni alxataabi radiallahu anhu laylatan fi ramadan ila almasjidi fa ida annaasu awzaahun mutafarriqun yusalli rajulu li nafsihi. Seydina Omar dafa ànd ak moom génn ci guddig weeru koor, fekk nit ñi ku nekk tasaaroo, ku ne di julli individuellement. Wa yusalli rajulu fa yusalli bi salaatihi ra'atu. Gis nga, fa xaala Omar, Seydina Omar ne leen: inni raa, man de damaa gis ne, waxul ne sunna la woon de bu fi yonent bi bàyyi, law jamaatu haulaay ala qaari'in waxidin la kaana amsala, bu ngeen ko boole woon de kenn jiite moo gën. Summa zahama, moom sax moom mu dogu ci, fa jamahahum ala Ubay ibni Kaabin, mu jiital Ubay ibni Kaab, loo xam ne nii saxaaba yi dañoo tasaaroo woon, dégg nga. Summa xarajtu maahu laylatan uxra wa naasu yusalluuna bi salaati qaari'ihim. Moom Abdurahmaan mi mu ne ma génnaat ànd ak moom geneen guddi, nit ñi dajaloo di julli comme ni mu leen ko defloo woon, jiital Ubay ibn Kaab. Fa xaala Umaru, Sidna Omar ne: nihmal bidaatu haadi, lii day bidaa bu rafet la. Yéen nag da ngeen di caaxaan, saxaaba bii ne lii bidaa bu rafet la, ngeen ne bidaa bu rafet amut ci diine. Kon kay Seydina Omar mi nga xam ne yonent nee na bu doon yonent dana ñëw sama ginnaaw, Omar lay doon, kon da ngeen ko weddi. Léegi benn ngi noonu. Alxuraan boo demee, tumma qaffayna ala athaarihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa bni Maryama wa ataynaahu linjila wa jaxalna fi qulubi lazina tabauhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan. Yàlla ko wax de ne ibtadauha, jaamu Yàlla yooyu ñoom ñoo ko sos, rahbaniya googu. Maa katabnaha alayhim, Yàlla nee na farataalu ma ko ci ñoom, ila ibtigaa ridwanillahi, dañ koo sos rek ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla. Problème bi mooy fa maa raxaha xaqa riayatiha, sàmmante wu ñoom moom dëgg-dëgg sàmmonte, dañ koo sàgganee. Fa aatayna allazina amanu minhum ajrahum, Yàlla nee na ña gëm ci ñoom ma jox leen seen yool. Ah, ña sos loolu lay waxal de. Wa kathiru minhum faasiqoon, waaye ñu ëpp ci ñoom ay saay-saay lañ, ay wahaabiye lañ rek. Te loolu boo demee ci tafsiru Tabari, saxaaba Abu Umaama moo ne maanaam naafile gii bidaa la, xaar mu yóbbu leen foofa. Maa ngi nii ci tafsiru Tabari, kon Jaamiul Bayaan, boo ca demee ci volume 22 page 433, bi muy firi aaya bi ma wax léegi, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi, dafa indi saxaaba boo xam ne ni nee na naafile gi bidaa la, ñoom ñoo ko sos. Gis nga, xadasana Yaqub ibnu Ibrahima qaala sana Hashimun qaala axbarana Zakariya ibnu Abi Maryama qaala, mu ne samihtu Aba Umamata al Bahiliya, kii saxaaba bu màgg la, yaqulu, mu ne inna Allaha kataba alaykum siyaama ramadana walam yaktub alaykum qiyaamahu. Yàlla moo farataal ci yéen woor weeru koor, waaye farataalu ci yéen naafila gi. Wa innamal qiyaamu, naka naafila gi, shay'un, mbir la moo xam ne ibtadaatumuuhu, yéen a ko sos. Mi ngi nii de. Léegi docteur, li saxaaba bi wax ne ñoom ñoo ko sos, kon bidaa bu bon la xanaa. Wa inna qawman, am na nit ñoo xam ne nii ibtada'u bidaatan, dañoo sosoon ab bidaa boo xam ne lam yaktubha Allahu alayhim, Yàlla farataalu ko woon ci ñoom. Ibtaxaw biha ridwaanallaahi, ñoom de dañ ci doon sàkku rek ngërëmal Yàlla. Allahu akbar. Problème bi mooy falam yarauha xaqa riayatiha, sàmmonte wu ñoom moom dëgg dëgg sàmmonte ga ca war. Fa aabahumullahu bi tarkiha, Yàlla ŋàññi leen ci bàyyi giñ ko bàyyi. Li ab saxaaba ko wax. Maanaam sos bidaa du sénégalais yi, maanaam mbirum xam-xam la. Boo nekkutoon koo xam ne nii ragaloo Yàlla, da ngay wax ne borom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ñu ne mën naa nekk comme ni ko say sëriñ waxee, xaaral mu yóbbale ci Ibnu Taymiya ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Su ma taañaañaloon sax mën naa laa indil yeneen xadis ak yeneen borom xam-xam, ñoom imam Shafii ak ñeneen ak ñeneen. Kon bu masala amee, da ngay wax li ci xam, li ci am, ak borom xam-xam yi dañ cee wuute, ñi nee nañ lii, waaye yow fi nga far rek ngay défendre, dajji leneen la. Waaye incha Allah loo fi lëntal gars yi dinañ ko leeral. Kon ma daaneelee ci Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya, ndax saxal nañ bidaa bu rafet. Maa ngi nii ci ar-rasailu shaxsiya bu Muhammad ibn Abdul Wahab. Boo ca demee ci page 107, dafa saxal ne biddaa bu am cosaan ci diine am na. Soo ca demee kon mu ne la Wa ama madhabuna, suñu mazhab ñun Muhammad ibn Abdul Wahab, fa madhabul imaami Ahmad ibni Hanbalin, mooy mazhabu imaam Ahmad, imaami ahli sunnati, te kooku mooy imaamu ahli sunna. Waaye nag wala nunkiru ala ahli almadahibi al arbaati ida lam yuxaalif nas al kitaabi wa sunnati wa ijmaa al ummati wa xawla jumhuriha. Ñun nag duñ weddi yeneen mazahib yi bu dee wuute wu ñoog nas alquran wala sunna wala li jullit ñi dëppoo. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne wal maxsuudu, liñ ci jublu nag, bayaanu ma nahnu alayhi min ad-diini, leeral ñun ci lan lañ nekk ci diine. Wa annahu, te loolu mooy ibadatullahi wahdahu la sharika lahu fiha bi xalxi jamihi shirk, mooy jaamu Yàlla moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, ci sànni lépp luy shirk, bokkaale Yàlla. Wa mutaabaati rasuli, ak topp yonent bi, fiiha, ci loolee, bi xalxi jamiil bidaahi, ci sànni bépp bidaa, illa bidaatan, ba mu des bidaa boo xam ne laha aslun fi sharhi, am na cosaan ci diine. Lii seen sëriñ a ko wax. Ñu ne ko jox ñu exemple, mu ne ko jamail masxafi fi kitaabin waxidin, boole giñ boole alquran ci benn téere, loolu bidaa la waaye bu rafet la. Wa jami Omara radiyallahu anhu as-sahabata ala tarawih jamaatan, nee na boole gi Seydina Omar boole saxaaba yi ci naafila ci mbooloo, loolu bidaa bu rafet la. Wa jami Ibni Mas'udin, Abdullah Ibni Mas'ud, boole gi mu boole asxaabahu alal xasasi kulli xamisin, di ko def chaque jeudi di leen jàngal, te loolu man ci Buxaari numéro 70. Wa naxwi dalika, ak yu mel nii, fa haada biddaa yooyu xasanoon, yu rafet la, wallahu a'lam. Nii laa la ko mën a toppalee ci sa sëriñ yi. Léegi xaar ma dem ci Ibnu Taymiya, daanee lee foofu. Maa ngi ci Majmuul Fatawa kon bu Ibnu Taymiya, volume 20, bu ñu demee page 163, boo ca demee kon mu ne: wa min huna yuxrafu dalaalu man ibtadaa tariqan aw ixtiqaadan zaxama anna al imaana la yatimu illa bihi maa al ilmi bi anna rasula lam yadkurhu. Fii la ñuy xamee ñi nga xam ne dañuy sos ay yoon ak ay pas-pas, di jàpp ne ngëm Yàlla munta mat ci lu dul loolu. Ba pare ñu xam ne yonent bi musta tudd loolu. Ñu ne ko loolu nuñ koy xamee? Mu ne wa maa xaalafa nusuusa, lépp lu wuuteeg texte yi, fa huwa bidaatun bi ittifaaxil muslimina, loolu bidaa la te jullit ñëpp ci dëppoo. Waaye wa maa lam yu'lam annahu xaalafaha fa xad la yusamma bidaa. Loo xam ne nii kenn xamul ne dafa wuuteeg texte yi, kenn du ko wooyee bidaa. Ne xaala Shafii, imam Shafii ne rahimahullah: al bidaatu, bidaa daal, bidaataani, ñaari bidaa la, ñaari façon la, ñaari anam. Waaw, ñu ne ko ban ak ban? Mu ne bidaatun, bidaa boo xam ne xaalafat kitaaban wa sunnatan wa ijmaahan wa atharan an baxdi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bidaa boo xam ne dafa wuteeg alquran, wuteeg sunna, wuteeg li jullit ñi dëppoo, wuteeg asar li jëlee ci saxaaba yi. Nee na fa haadi, boobu noonu, bidaatu dalaala, bidaa réer la. Wa bidaatun, ak beneen bidaa boo xam ne nii lam tuxaalif shay'an min zalika, wuute wut ak alquran, wuute wut ak sunna, wuute wut ak ijmaa, wuute wut ak asar yi jëlee ci yonent bi. Fa haadi, nee na bidaa boobu xat takkoonu xasanatan, day nekk bidaa bu rafet. Lu tax? Li xawli Omar, li Sidna Omar waxoon: nihmatil bidaatu haadi, bidaa bi bidaa bu rafet la. Kon vraiment docteur, da ngaa war a ragal Yàlla. Buñ la laajee masala, nga ne borom xam-xam yii lii lañ ci wax, borom xam-xam yee wax ci lee, yow nag sama position mooy lii. Ñu xam ne yow yaa am position bi, waaye munoo ne nangam baaxut. Te buñ la laajee da ngay indi texte yi, li Yàlla wax ak yónnent bi. Waaye yow sa xalaatu bopp kenn déglewu la, parce que doo yónnent, doo maxsuum, doo dara, da ngay juum. Te yéen yéenay wax ne topp leen kenn ku dul Yàlla ko yónnentam, ku juum ñu ne ko da ngaa juum. Yéen waxaabi ay xar yi topp docteur Lo mi, lu tax du ngeen ko wax lii ngay wax, fan nga ko teg? Kon ma yemale ko foofu, docteur Lé numéro 6. Jërëjëfe borom Touba.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.